وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به ناقة.
Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom la Yàlla wax ne jox naa ko cër, jox naa ko daraja, yëkkati naa ko, jox naa ko loo xam ne joxuma ko kenn ci mbindeef yi. Ñu ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo, malaaka yi dañoo ñëw yëkkati ko. Xamalatul malaayikatu naxwa jinaanin. Malaaka yi dañ koo yëkkati, bi ñu ko yëkkatee di ko wëralee asamaan, di ko wëralee géej, di ko wëral aljanna yi, di ko wëral fu nekk, laale leen ko fu nekk, ñu wëral ko. Ba léegi ci classe za Mama Malik nettali na ko, nee na Aminatu bi mu juree Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa am benn diir boo xam ne gisu ko, mu jaaxle. Mu ne Quraysh ñoo ñàkk fayda, juróom naa leen koo xam ne bu ñu ko sécurité woon danañ yëkkati ko ci kii, waaye seetaan nañu rek bàyyi ba gaa yi jël ko ci man. Fekk boobu malaaka yi ñoo ko jël yóbbu ko. Yaa ngi dégg, ne nañ xotti nañ dënnam foofu, raxas ko, warale ko asamaan, warale ko géej, warale ko nangam, indiwaat ko. Léegi nag commencé ci juddu boobu, abaana mawliduhu an tibi unsurihi yaa tiba mubtadain minu muqtatamin. Busayri nettali na ko di wax juddu bi nag. Yonent bi mu juddoo, benn buur fanaanu ci lalam bés boobu. Buur yi ku defar sa lal ba pare rek, lal bi dafay daanu, parce que ki leen di folli ñëw na, kenn fanaanu ci lalam. Bu ñu installé ba mbaax rek mu daan, lu koy daanu xamul, karaama la. Wa taddaa iwaanu Kisra suma tawalat fii bushra fal kufru baadin fi saali. Xéeféer commencé naa échec ci juddoom. Yaa ngi dégg, xam nga bu njëkk yonent yi bu wax yu daan wàcc, seytaane yi ak jinne yi dañuy gàttanu wax yu gi tasaare ko njëkk muy ñëw ci yeneen yonent yi, mais ci yonent bi mu ñëwee amatut. Wa anna kunna inna kunna naqudu minha maqaa'ida lis-sam'i, njëkk yonent bi, waaye fa man yastami al aana yajid lahu shihaban rasadan. Léegi boo ñëwee rek benn jumla ngay sànni, malaaka yi ñoo nga wàccaat, parce que bëggatuñu alquran. Information bi ñëw lu may ci yonent bi lay jógee. Waaye téere yu njëkk yi avant muy wàcc, jinne yi capté nañ ko, tasaare ko ci suuf, mais alquran jamais. Bi mu agsee nag dañoo def benn gardien, ay gardien yoo xam ne ku bëgg a déglu rek ñu sànni la safara nga wàccaat. Juddu bi li ci xew dafa bëri. Am na ñoo xam ne dañ daan jaamu ndox, am ñoo xam ne dañ daan jaamu safara. Bu sayru nekk anna bi naari maa bil maa'i min balalin xusnan wa bil maa'i maa bi naari min daramin. Mu ne ñi doon jaamu ndox, ndox mi soo ñëwee dafay mel ni safara lañ fa daan taal, mais ñi doon jaamu safara boo ñëwee dafay mel ni ndox moo fa nekkoon ci juddu boobu, parce que dafa ñëw pour régler mbir yi. Wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi. Jinne yi di waxtaan seen biir, di waxante lan ñu ne Muhammad juddu na, wa rabbul bayti Muhammad juddu na. Nga gis kaaba gi daal di def nii, def ndeyjoor, def càmmooy ngir màggal juddu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siira di la nettali ne la mawlidun xayara al uqula bihi al irhaasu lil Mustafa jazila jazila nawaali, jazila nawaali. Xam nga irhaas bi ñu ko waxee mooy yi daan feeñ njëkk ñu ko yónantu, mais nag burhaan ak aaya ak kéemtaan mooy yi nga xam ne dafay feeñ gannaaw bu ñu ko yónnee. Nee na kéemtaan yi dafa bëri ci juddu yontu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Ah, bi yonent bi juddoo dafa am benn leer gu mag, mi ngi mel ni nga nekk Dakar di gis loo xam ne bu nekkutoon ak leer gi wàcc na doo ko gis. Yara man fi ruumi man daaruhu batxa, maanaam nga yëg sa kaw étage, Yàlla di la woon li nekk Cees ndax leer gu leer nañ boo xam ne wàcc na ci juddu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ah, ñu ne ndaw soos nga xam ne moo réew la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dimbale ko, sabaqat fi lfaqaari kulla fatatin anjabat bi duril yatimi alxaali. Nga xam ne danañ ndokkeel Aminatu mi nga xam ne Yàlla gënal na ko, ndax lan? Ndax lim jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siira di la nettali ba léegi bi mu juddoo sallallahu alayhi wasallam, Yàlla may ko lim ko may, mu war a nàmp, sang bi war a nàmp. Bi mu waree nàmp, malaaka yi daal di Malaaka yi daal di ñëw, jigéen ñi daal di ñëw jógee Taïf ñëw Màkka di aussi ñu nàmpal. Xam nga Màkka dafa tàngoon, Màkka dafa tàngoon, jaww ju tàng la yoroon. Léegi nag waa Màkka bu ñu amaan doom dañuy ebal waa, dañuy ebal, dafa am ñuy jógee Taïf ñëw, bu ñëwee di aussi ñu nàmpal. Bi loolu xawee, 10 xale, 10 xale juddu ci Màkka, 10 xale jógee Taïf ñëw pour ñu nàmpal. Am na ko ci bokk ñu wax Halimatu Saadiya, moo ñu tax a jóg. Neuf yëpp bi ñu agsee, ñu proposé ñu Nabi sallallahu alayhi wasallam, ñu résisté ko ñoom ñëpp. Is abatu murdiaatu wa qulna ma fi lyatimi anna ganaaw. Ñoom ñëpp ñu résisté Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ku ñëw ñu laa kii de jirim la, mais dañoo bëgg ku ko nàmpal, nga ne jirim moom koom gi du bëri, non soxla ma dem jël keneen. Alimatu aussi jëlut ko lu may ne amul kenn ku dul kii, parce que bi ñuy ñëw Alimatu moo gën a ñàkk ci gars yi. Mi ngi war benn mbaam bu jigéen boo xam ne ca gannaaw la ne, tàdde na ñëw fekk na neuf yi riche yëpp jël nañ leen. Mu xool xool, résisté na commencement bi, mu ne daal ànd ak samay nawle ñëpp yóbbu yóbbuwuma daal, loolu dafay xaw a kii, xaaral ma jël ko rek. Kon moom it gis nga li tax mu jël ko, ñàkk pexe. Bi mu ko jëlee, wa abadu maradi qulna li yutmi ayutmun yazri bi duri liyaali, moom la bàyyi indi, moom noonu la defee bayti, mu ne ñi ngi bañ jirim boo xam ne li tax ñi di ko bañ mooy xaalis, te xamuñ ne buñ peese woon jirim bee xaalis, jirim bi féete ko kaw. Pourtant li ñuy bañ mi ngi ci kii de. Ayutmun yazri bi duri liyaali. Baay Ñas nee na pourtant kii ñuy xeeb nii de, ndax koom mooy jëmmi koom, mais gars yi comprendre uñ. Léegi nag mu ne ardaatu fataatu saadin. Xam nga Xalimatu mi ngi tudd Xalimatu Zuayb, waaye ci Bani Saad la bokkoon, moo tax ñu ne ko Xalimatu Saadiya, moo nampal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu jël ko, bi mu accepté Yonent bi rek nga gis mbaam mi commencé nag màgg, macha Allah, Yàlla may ko barke, barakaatu nabi arqat alayha, wàcc ci moom. Léegi mu am riche nag, mu koom, mu jigi gars yi di xeex ak seen gars yi. Xalimatu bu xëyee rek da ngay gis juróom yi di sotti soow fees del. Gars yi ñëw, sàmmkat yi ñu leen: "Waaw, yéen mun leen dem fi Alimatu di sàmmee, kii bu ñëwee këram dafay fees del ak soow, yéen amu leen benn soow." Waaye xamuñ ne Xalimatu dafa am lu nekk ci moom, parce que bi ñuy ñëw ñoom ñoo ko rawoon, waaye bi ñuy retourné moo leen jiitu. Ñu ne waaw, léegi am dara jaaxalu leen, ñu koy jëw waaw dara. Ñu ne lan? Ñu ne waaw, Xalimatu mi bi ñuy ñëw mbaam bi mu waroon. Ñu ne non, non, loolu yéemuñu, gis ngeen Xalimatu li muy xeeñ. Ñu ne non, non, seetloo gis ngeen garaw ni màggee. Gars yi waa koñ bi di ko jëw, waaw amu leen lu ngeen seetlu? Ñu ne lan? Ñu ne mais kii bi ñuy dem ànd ak moom mi ngi war mbaam moo xam ne moo jël ndaare, bi ñuy retourné mu jiituñu, gëléem yi mbaam mi jiitu na leen. Sang bi affaire am du caaxaan de, taarix moo koy nettali. Gëléem yi waroon nga xam ne moo gën a gaaw ci aller retour bi, mbaam mi jiitu na leen. Ndax lan? Ndax sang bi mbaamam dàq leen a daw, ëpp leen soow, mooy gar mooy jurim amee woon, gën leen a riche, gën leen a neex xet. Loolu yëpp gars yi di ko ci jëw, fekk barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wàcc ci moom. Loolu mooy li nga xam ne mooy namp gi. Pour ñu bañ a guddal ndax ci xutba lañ nekk. Bi muy namp nag, Halimatu Saadiya gis barke yi, gis li ko Yàlla may ci moom, ba mu am 2 at bëgg koo bàyyi. Ah, mu ñëw nag wax yaay ji ne ko daal dëgg la, contrat bi jeex na, mais daal gannaaw Màkka dafa tàng, bàyyi ko tuuti ak man. Yaayam ne ko amul problème, sa doom la, amul benn problème, sa doom la. Noonu malaaka yi daal di koy ñëwaat jël, am lu ñu def ci moom. Xalimatu daal di tiit, ñëwaat ci Aminatu ne ko daal sa xale bi daf may bëgg a jaaxal, léegi daal damaa bëggoon delloo la ko. Mu ne ko yow bërki démb rek nangoo bàyyi xale bi, tey nga ne lan? Mu ne ko daal damaa sikki ne dafa am lu koy waaj a jot te bëgguma am problème. Mu ne ko non, non, kii ragaluma ci moom loolu. Moo tax ci kanam dana ñëw shaqawu suma shaqawu suma baada dini shaqawu li naali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xotti nañ dënnam ñetti yoon. Malaaka yi jël ko nag xotti dënn bi, génne lumbu seytaane boo xam ne personne bu nekk am na benn lumbu seytaane boo xam ne moo lay def lu ëral. Gars yi opéré ko, dindi ko nag. Léegi Alimatu Saadiya di dox pour ñëw ak jëkkëram pour xool yonent bi, parce que ñëpp ñëw nañ, moom ñëwul. Biñ ñëwee gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw a sonn, xam nga opération bees boo jógee, ñu ne lan la? Mu ne dara dara. Lan la, lu la jot? Mu ne dara dara dara. Yaay ji ne kii xaaral ma delloo ko bala ma ci am problème.
Moo tax ñu war a jàng siira, jàng Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka daan defee. Suñ mag ñu baax ñi nag, yooyu yëpp dañ koo jàng. Dañoo jàng siira, xam ko, xam lan mooy sang bi, jox ko gëddëm. Moo tax yonent bi duñ ko bàyyi de. Ni nga xamee duñ bàyyi yonent bi mooy ne duñ bàyyi suñ mag ñu baax ñii. Kenn mënta ko bañ bàyyi la, wallahi lazim. Cheikh Amadou Bamba mënuñ koo bàyyi, Mame Hadji Malick mënuñ koo bàyyi, Imaamu Laay mënuñ koo bàyyi, Mawlana Cheikh mënuñ koo bàyyi, parce que liñ xam ñoom ñoo ñu ko xamal, soxluñ beneen njàngale. Nit mënta wax, mënta wax ba indi ay argument ci xel wala ci xam-xam ba teggi liñ bindoon, mënta ne, jamais mënta ne. Waaye nag Olof dafay wax ne bukki bu dage bu dabee waxambaane ci doxan wi la. Mag ñi liñ fi bàyyi buñ ci téewoon, mag ñi liñ fi bàyyi buñ ko téewoon, ñi ko donn. Moo tax arab ne la luqiyal mu'athiri bi tarkil athari. Am na ñu nekkoon ndaare jot ñi newoon paye, parce que ñi nekkoon paye dañoo taxaw doxuñ, ñeneen ñëw dox roppi leen, wala ñuy gëstu gëstu yu bëri, gars yi di wax ak ñoom. Waaye mag ñi liñ bàyyi woon, ñu naw leen ci liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla. Ku ci nekk kan moo am lu mu lay waxal. Moo tax mboolem sant yi lay wax nag, mboolem sant yi ci Sénégal, buñ teewoon li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi seen bëñ, kenn du leen yëpp, kenn du am lu ñu leen waxal. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg ne ci teraanga jàmbur, mën na laa wax loo xam ne du la neex, doo ci mën dara. Gis nga boo demee ci pour nga xam ne mag ñi liñ bind toxal ko yombut, yombut. Maam Hadji Malick wax na ne mboolem téere islam yi buñ lakkoon wala mu réer, nee na moom jël na à charge bindaat ko. Nee na moom jël na à charge bindaat ko. Ilmi maaya xaysu yemamtu yatbauni, nee na xam-xam bi jàng naa ko te mi ngi sama bopp bi, fu ma jëm mu ànd ak man. Qalbi waaw law laa jawfun sanduuqi, in kuntu fi lbeyti kaana al ilmu fiihi, aw kuntu fi suuqi kaana al ilmu fiihi. Ne fu ma nekk rek xam-xam bi maa ngi ko yore. Waaw, kooku benn xale bu ndaw mën naa ñëw ne day naq di ay waxam, nday xoolaat ay waxam. Ah, jamono Senghor lii mas na am, jamono Abdou Diouf lii mas na am, jamono Abdoulaye Wade lii mas na am, jamono Macky Sall lii mas na am. Il faut ñu respecter pas-pas, du caaxaan de. Réew mi dafa am ay rukkunu yu ko ŋànk, boo leen laalee rek mu yëngatu. Gisoo am na ñoo xam ne dañuy def marche tey, comme loolu naqare def marche. Am na ñoo xam ne biñ leen amee lu leen naq dañu def marche. Waa tey Touba bu ñu defee marche, Tivaouane def marche, Medina Baye def marche, dëkk bi du yëngatu. Seen marche mooy gën a garaaw. Attention, nañ arrêté, nañ def attention de. Ñun nag liñ man mooy conseil rek, wax rek, wax rek. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne al fitnatu naimatun laana Allahu man ayqadha. Nee na fitna mi ngi nelaw, Yàlla ngi rëbb képp ku ko yee. Xanaa wax ji waroon nañ cee déggee dara. Yàlla ñëwaat ne wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Mooy ci leen problème, parce que bu ñëwee du am rek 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 ci ki ko taal. Wallahi lazim, benn xale bu ndaw bu ñëwee taal benn benee, du am rek rek ci moom, mais mën naa lakkaale keneen ko xam ne bokku ci. Mooy loolu tax ngeen war a moytu problème. Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbalee ñu mën a moytu, Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu mën a dégg, Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu respectante suñ biir ba nga xam ne cër yi danañ ko nangu. Gis nga islam mi ngi lay jàngal na la ki oote xam-xam, borom woykat mu ne la yow xam nga tuuti waaye lu bëri réer na la. Alimta shay'an wa gaabat anka ashya. Moo tax benn yonentu sax bi mu waxee ne man xam naa, Yàlla daf ko boole Xidir, mu examiner ko, jaarale ko foo xam ne mujj gi mu xam ne xamut, maa xam lépp, maay wax ci lépp. Loolu islam mi ngi koy moytuloo nit ñi te dugal nañu bëree bëree bëri ci problème. Fi ñuy tëjee xutba gi, pour nga xam ne mag ñi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ bëggoon, seen dund yépp ci lañ ko jeexal. Biñ ko jeexalee nag, Yàlla may leen cër, parce que Yàlla nee na ku cëral Yonent bi ma cëral la. Gis nga, xoolal bayti bi, Cheikh Amadou Bamba nee na dammi wa awlaadi wa ahli fidaun. Nee na sama deret ak samay doom ak sama ñooñ yëpp jotee naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waa kii Yonent bi du ko cëral, nga bëgg a taxaw tey ne yow da ngay xoolaat ay waxam. Raamal wara naylu fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. Waaye kii wax lii, nit mën naa naq ay waxam. Qarraaru nee na booy ut ngëneel ba agsi ci Yonent bi sallam, fa nga koy fekk, qarraaru fa la sax. Ñooñu ci loolu leen Yàlla cëralee. Waaye ziyaaruñ sa maam, Mais loolu la ko Yàlla bëggee. Nit ñi duñ benn, duñ mas a nekk benn ci wërsëg, ci ñi leen bindee, ñii gàtt, ñii njool, soli nii sax duñ benn. Xoolal couleur yi, Yàllaa ko. Yonent yi duñ benn, bés yi duñ benn, jumaa yi duñ benn, sëriñ si duñ benn, dara du benn. Maanaam ñi bëgg a emele nit ñi dañoo juum, parce que ñi ngi bëgg a def loo xam ne Yàlla moo ko bindee noonu. Ah, ñi dañuy liggéey ba sonn soog di am, ñi nag Yàlla moo leen cee war a sax naaw rizqan hasana. Pourtant am na de, am na kuy sangoo benn xaati nii rek tëdd, ñi téléphone yónnee ko, loolu ci asiru la. Am na koo xam ne il faut mu enu complexe bi nag jaru ko, parce que Yàlla nee na loolu moo fi ne. Xoolal yonent bi, ñu bëri dañoo jàng, mais moom jàngut, lu muy la Yàlla xamal ko. Ñu ne ko Yàlla leen bu ne bu ma kenn laajte, Yàlla mooy wax, Yàlla mu ne bu ma kenn laajte, laa yusal amma yafal, nee na ma lu ma neex ma def. Gis nga, Baay Ñas dafa wax ne ida saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baid. Nee na man awma problème, yonent bi rek laa topp, bu topp, bu doxee ma dox, bu taxawee kenn mënu maa doxloo. Mais ñii ke ñi ñu wax lu leer la, li ñu wax oote wuñ, dañ ne yonent bi lañ topp, mais boo leen critiqué, yonent bi ngay critiqué. Ida saara xayru naasi surtout, bu yonent bi doxee ma dox, maanaam ça veut dire que li mu wax laay jéem a topp, su jeexee du ma topp leneen. Wa in xalla yowman fal masiru baidu. Ya Allahu ya Rabbi, seytaane ngi ci réew mi, Yàlla na nga ko fi génne. Ya Allahu ya Rabbi, seytaane ngi ci réew mi, Yàlla na nga ko fi génne. Ya Allahu ya Rabbi, suñ mag ñu baax ñii, ku jàkkaarloo ñoom, Yàlla nga jàkkaarloo ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ci hadis ne wulu Yàlla yi seen dab seen deret tooke la. Nee na ku jàkkaarloo ñoom, Yàlla jàkkaarloo. Ya Allahu ya Rabbi, amuñ benn doole, amuñ benn kattan, bëggu ñoo xuloo, bëggu ñoo xeex, ndax islam sant ñu ko. Waaye Allahu ya Rabbi, am nga xeexeekaay, am nga xulookaay. Ya Allah Rabbi, ku jàkkaarloo suñ mag ñi, ku ñu bëgg a saboté, ku ñu tuutil, Yàlla na ko tuutil. Ya Allahu ya Rabbi, ñii nga xam ne ñooy shaa'ir la, ñoo tax ñu xam diine, ñoo tax ñu yaru, ñoo tax xeexuñ, xuloowuñ. Suñ kilifa diine yi Afrique ñu bëree bëri bëgg nañu am kilifa yu mel ni taamuñ ko. Ya Allah ya Rabbi, te ni nekk ñoom jig nañu, ñu ngi lay ñaan Yàlla bu mu changé, ku ñu bëgg a soppi Yàlla bu mu ko man. Ya Allah Rabbi, Yàlla ñu may jàmm ci suñuy làmmiñ, Yàlla ñu may jàmm ci ñi ñuy nomee, ñuy ne ci place yoo xam ne suñuy place la. Présidence bi kenn moomu ko de, Sénégal yëpp ñoo ko moom. Ku fa dugg ñoo la fa dugal, ku fay wax ñun ngay waxal, ku fay wax ñun ngay waxal, ku fay liggéey ñun ngay liggéeyal, ñun Sénégalais yi. Waaye ñun lii lañ bëgg, du ñu ko bàyyi. Sëriñ si lañ bëgg. Ñun soufisme moo fi am doole, moom lañ bëgg, moom la ñuy topp. Suñ mag ñi la ñuy, duñu soppeeku. Kama wajadna abaana, niñ fekkoon suñ bàyyi mel, noonu la ñuy mel. Kenn mënta wax bañ bañ leen. Am na xale yoo xam ne ñu ngi ba bitim réew di teg photo yi di saaga rek. Ya Allahu ya Rabbi, ñi ngi ñaan Yàlla sa muntaxim, Yàlla nga dal seen kaw. Ya Allahu ya Rabbi, saaga ñuy saaga sëriñ si naqari nañu, Yàlla nga dal seen kaw. Ku xott seen orma, Yàlla Yàlla xott sa orma. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi ci juddu sang bi sallallahu alayhi wasallam, ci barkeem lu jafe Yàlla yomb ci barkeem bi sallallahu alayhi wasallam. Lu ñu naqari Yàlla ñuy soppi jox ñu lu ñu neex ci barkeem bi sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah Rabbi, ñu ne ci kaso Yàlla nga leen génnee, itlaq saraahum, ñi feebar Yàlla nga leen faj te mën nga ko. Wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahma. Ya Allah Rabbi, ñi ñàkk Yàlla nañ am. Ya Allah Rabbi, ñi am ay soxla te jaaxle, mën ngaa faj soxla yëpp te du la wàññi dara, Yàlla nga ko sox, Yàlla nga ko faj. Ya Allah Rabbi, jaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke àjjuma ji, Yàlla nga dimbale suñ gouvernement Sénégal, Yàlla nga leen may fit, Yàlla nga leen may ndam, Yàlla nga leen may xam-xam, Yàlla nga leen may tawfiq, Yàlla nga leen may maanu, Yàlla nga leen may jub, Yàlla nga leen may ñu mën a déggu Sénégal yi. Ya Allah Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne Sénégal yëpp dañ ci gis seen bopp. Wax nañu àjjuma di nangu ñaan, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu Yàlla dana ko nangu. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sami Allahu liman hamidah.
ربنا ولك الحمد.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به ناقة.